Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jël nuyoo bi ak ziar bi teg ko ci loxo suñu sang bi sëñ Sayet, mu jottali ñu ko suñu xalifa Seydina Ali, di ko ñaanal moom sang bi Yàlla guddal fanam te wéral jëmmam, defal ko tal ak fekkee, àggalal ko ay naalam ci lislaam dañ ànd ko ak moom. Di ziar mboolem mbokku taalibe yi, di am mbégte lool ci jataay bi, di ñaan ñu fekke ko nëgëni déwén ak déwén yu bëri, te suñu boroom barkeel ko te gërëm lépp. Barke Cheikh Moussa. Amaana kàddu yi moom xam naa du gudd, ndax comme ni ko sëñ bi waxee rek, li fi tënk sax doyoon na, ndax li nga xam ne moo fi jot a jib ci tudd Yàlla boo xam ne ki koy tudd ni mu koy tuddee noonu la ko xamee, ni mu ko xamee noonu la ko yëgee. Képp ku nekk fële sax di dégg dina xam ne ñi doon tudd Yàlla ni ñu tuddee Yàlla uute naa li xew fi mu nekk jamono. Ndax lan moo waral loolu? Liñ ci yëg la, te li tax ñu yëg ko mooy xam-xam, mooy dañ ko tudd waaye dañ ko xam. Muy bis boo xam ne nag dañ ko tuddee ñaareelu fan bi weeru koor, ñu tudde ko guddi Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Kon suñ ko yëkkatee baatub laa ilaha illallah, amaana lii ñu ci def ndigal la, mooy Cheikh Moussa moo waxan ne bu sañoon buntu kër bu nekk ñu yëkkati fa baatub laa ilaha illallah, buñ paree ñu leeral ko jaami Yàlla yi, parce que ñépp a ngi koy wax, waaye dafa am lu nekk ci biir muy secret boo xam ne moo ump nit ñi, te fekk xamuñu loolu, yëg gi ñu war a yëg seen boroom, kennal ko, jaamu ko te bañ koo bokkaale, loolu mënul am. Te Yàlla moo bind jaam ñi te bindu leen lu dul ñu jaamu, te bala ñoo jaamu dañoo xam, kon xam mënul ñàkk. Ci tënk rek, ki nga xam ne mooy Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, bi mu dikkee Yàlla yor ko baat bi nam ko yoore woon yonent ya, ndax li ñuy faral di wax chaque jour laa ilaaha illallah, Yàlla saa yu ko jëlee da koo teg ci ay loxo démb ba tey. Xam bi nag ñépp ci yem, kum neex tuddal, waaye bi ñuy rawantee, bi ñuy yëgee li ñu war a yëg xaas la, mooy bi muy jagleel ñenn ci ay nitam, ni mu ko jagleeloon yonent yi, jagleel ko gaa yu baax yi ba mu ñëw ci Serigne Touba. Serigne Touba yore ko di ko liggéeyee ba mu ñor ci moom xomm te gisul ku ko laaj. Nit ñi sukk ci ronam di fa wut loo xam ne nii ak saa ab jàng ak jàngale la. Baabul Muridiina di topp tànku Yàlla ba ñëw sa ci kookile, laaj ko Yàlla mi nga xam ne moo ne nañ ko xam door koo jaamu, ku ko xamul mënoo koo jaamu. Kookee di Baabul Muridiina, képp kuy yëngootu ci lislaam, rawatina tarixa murid, war nga ko bàyyi xel, ndax dañoo wax ne bu dul tonoon maam Cheikh Ibrahima Fall, Bamba réer jaam ñi ba ñibbi, te moom jëkkut fa Bamba, te nee nañ moo wone Bamba. Lan la wone? Mas nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mii ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di raw ba aw ba di aw ba raw pexeem murit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texi. Kon Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Yàgg nañ feek Yàlla te xamuñu Yàlla. Fan lañu mën a xamee Yàlla? Ci ki mu jox baatu laa ilaha illallah. Yàlla ni mu moomee Seex Ibrahima Fall la moomee Serigne Touba. Bu ko moomee ba pare, Yàlla mi ko moom ne ko akasa demal ci Bamba raasi ko jox ko say pexe. Kon lan moo tax akasa Yàlla tegtal ko loolu muy wasila?
Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilatu wa tujaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Kon xam-xam am na, waaye li ci am solo mooy tegtal ko yoon wa ab murit di aw barew pexe mërit. Kon murit ak mërit du benn, marit ak mariirandoo du benn. Waaye murit saadix nag mooy ki nga xam ne gis na koo xam ne nii moo ko tane ci Yàlla, mu jàpp idda jaayanteeg moom pour mu yóbbu ko ci Yàlla moom nga xam ne kenn mënta muus wala nga bokk ci askan wu rëy wala nga bokk ci famille bu siiw ba jaamu ko fekk xamoo ko. Nit ñi nag li ñu jàppee itam xam Yàlla ak Yàlla mi nga xam ne moo wax ñu xam ko nekkul benn. Li ëpp ci nit ñi jàng nañ ba dem ak réer, deñ ak réer di jaamu Yàlla, waaye koo ci wax lan mooy Yàlla wala lan mooy jaamu Yàlla, lam lay digal loolu santaane la waaye duhut Yàlla. Yàlla dañ koy xam, moom mi ne nañ ko xam ba pare door koo jaamu ci bépp xeet boo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam andil nañu ko pour ñu jaamoo ko Yàlla. Loolee nag moom la Cheikh Moussa andil waa jamono, comme ni ko nitu Yàlla yi doon andile waa jamono. Mu nekk yeesalkat boo xam ne dafa ñëw pour yeesal lislaam. Lan mooy lislaam? Mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Loo mën a jëfandikoo ci ponk yi te seedewoo baat boobu, sero la. Baat boobu nag ni nga ko waxee ci sa làmmiñ, sa nopp di ko dégg sa biir jëmm, sa xol ak saa di ko bégee, sa bët noonu la ko war a gisee. Mbooleem organe bu nekk ci nit dafa am cër ci baatub laa ilaha illallah. Moo tax faaw nga am ci ndigal ñu tudd loola ko ba benn bu ci nekk lam ci war a jot mu jot ko. Bu ko defee ak saa rëkk sarsarale ah Yàlla jàmm nga mën a am. Te defe naa loolu moo waral taalibe ak sëriñ ci biir tariixa. Moo tax Cheikh Moussa li mu wax dafa leer naññ: yoonu murit waxuma maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal bañ yaakaar ne maa ko sos. Yoonu murit fi la fekk julli, fekk fi woor, fekk fi asaka, fekk fi dem Màkka, fekk fi topp nit ku baax, teral nit ku baax. Te yoonu murit amagul. 20 fan ci weeru koor mu taxaw ñaar ñiy jaayante. Lan mooy tarixa bi kon? Lan mooy yoon bi? Mooy ku réere Yàlla ak ku xam Yàlla. Ndax nit balaa jaamu Yàlla dafa xam Yàlla. Te Sëñ Tuubaa mu baax mi, niñ koy waxee chaque jour, julli na ba julli ci géej, mbooleem sariatul lislaam ak saa jooxe na ci kemtalaay kàttanam, waaye amaa daaw mu sikkiri la wax. Wa huwa akbaru min kulli ma kaanin murid yuksiru. Saxoo tudd Yàlla moo gën a màgg ci bépp bërëb boo xam ne ki namm ci Yàlla mu ngi fa. Yàlla ku ca bëgg a dem jël turam, tur bi moo la yóbbu ci jëmm. Te Yàlla ëpp lépp te dara ëpp ko. Ku ne xamoo ko wala gisoo ko ci yow la, waaye du ci Yàlla. Faaw nga ut nag ku la ci tane. Kooku la ci tane nag moom la ñuy tuddee wasila ci tariixa. Moo tax bis bi am saas ñu war cee itam jàngale li nga xam ne nii mooy yëngu ci jamono, muy tariixa yi nekk ci biir lislaam, ab toppante am ci. Te bala ngaa dem ci tariixa bi di topp kenn, mboolem xibaadaat yi ñuy wooyee jaamu Yàlla ñépp maase ci, te képp ku di jullit man ko wàccut la, danga koy def. Te boo demee ni nga koy defee ba nga demee ci sëriñ bi noonu nga koy defee, te sëriñ bi amul lu mu yokk ci yow, ndax loolu mooy waral toppante bi. Bu doon loolu la jaru ko, kon jaratul topp sëriñ. Nan jàng ba xam-xam la salaam ak ba'da salaam, dem ci akasa di jaamu ji Yàlla ci fiq. Kon taxawaay bi Seex Ibrahima Fall am ci yoonu murit, ñu ne mooy baabul muridiina, mu ne sëñ Bamba ku bëgg ci li mu am ni ma def ngay def. Kon suñ fekkee ñun ay Seex Ibra Fall la ñu taxawee, am ay sëriñ Bamba, buñ demee ba ci ñoom jaayanteeg ñoom def li Seex Ibra Fall defoon, la Sëriñ Touba defaloon Seex Ibra Fall, suñu sëñ Touba yi dañ ko war a defal mbaa ñu baleen fa uti ñeneen. Sëñ Touba Seex Ibra Fall jëkkewut ci Sëriñ Touba, te wóor na ma ne bu ci jëkke woon du am beneen sëriñ, waaye sëñ Touba la doon seet ci biir jëmm yi. Te lu jiitu loolu Sëriñ Touba waxoon na ne wa ahtabi rijaala qabla suxba wala tu saahib xumran aw sa rahba. Kon sëriñ dañ koy tànn. Loolee tax nag Cheikh Moussa ne man waaraate wu ma, damay yeete. Dafa ñëw pour yee jaam ñi, ñu tënkee ko ci seen xel yi ñu tënk pour mën a jot ci Yàlla. Ndax nit ñi dañ leen a tënk.
Dañoo jël seen xel jox ko nit mu leen di xalaatal ñuy wéy ci xelam jàmbur. Te Yàlla ku bind jox na la njëfandukaay la Cheikh Moussa wax, boo xam ne mën nga cee liggéeyee sa àdduna jag, sa àllaaxira jag. Muy xel. Xel moomu nag moo tax mu togg ñu jëf, moo tax mu ñuy akasa laaj ëllëg. Kon nag suñ xel yi ñu daas ba àdduna kun ci àndal balaa ren di déwén bu njariñ amul ñu bàyyee, nañu fexe suñ xel yooyu ñu daas ko ci Yàlla ba kuñ ci àndal balaa ren di déwén bu njariñ amul ñu bala fa wuti la neen. Duñ ñu deewaaleel, duñ ñu dekkiwaaleel, duñ ñu tontul ay laaj. Dañoo réere ñu war ñoo xamal, ñu jaamu ñu jaamu, ku dee Yàlla fay. Lii mooy dëgg. Loolu nag la Cheikh Moussa andil jamono. Cheikh Moussa woote wut ne kaa leen julli wala kaa leen woor, fi la ko fekk da ko doon def di ko defandoo nit ñi. Waaye liy baaxal loola moom la def ci nit ñi, muy liy baaxal nit. Nit ku baaxul mënta def lu baax. Liy yàq jaamu Yàlla ak nit ñi newut ci jaamu Yàlla gi, ci nit ñi la ne. Dafa am sikk yoo xam ne ku ko am loo def du baax. Te sikk yi kat ñi ko war a dindi ñoo gën a sikk. Ba géwél mboora daf koy wax, soxor ba muy jaay sëriñ see ko jënd. Te soxor mooy indi kiñaan. Te loolu réere Yàlla la. Rëy, soxor wala kiñaan, bëgg daraja, xooli ngëneel ngir fami sàngam laa juddoo. Loolu feebar bu ko gën a rëy amul. Moo tax Matar Dramé daana ko wax, feebar bu gën a rëy réere Yàlla amul. Bëñ buy metti rek ku ko ci fanaanoo balaa bët a set nga songu dentiste ba, ndax looy bañ dee. Te feebar boobu kat boo ci dee woon te fekk nga réere woo Yàlla, mën na laa bañ a ëllëg ëllëg. Waaye su sa jëmm jépp wéree te nga réere Yàlla, boo dee Yàlla duma la. Nga réere Yàlla nag di ko sooxaale. Te ku xam Yàlla xam nga, ku xamul Yàlla xam nga. Nit ñee ngi julli di woor di askari dem Màkka, koo ci ne xam Yàlla ay santaane la lay wax wala mu xool asamaan. Ñiñ yaakaar ne sax la ñuy toppee Yàlla far xamuñu. Billaay wallaay neexul, waaye lii mooy dëgg. Képp kuy weddi Yàlla xamoo Yàlla, kuy weddi xam Yàlla xamoo Yàlla ak koo mën a doon. Xam Yàlla tax Yàlla wàcc ñu fi. Sunu jaamu yokku ko, suñu may wàññiwu ko. Il faut que ñu xam Yàlla wéet gi mu wéet ak lim def ci ñun, te benn sëriñ mënu caa àgg ak ñun bala ñoo jox kenn cër mbete Yàlla. Te ku joxut Yàlla cër, koo jox cër du dëgg. Kon nag Yàlla lim amal gim ñu amal di ñu doxal, te sëriñub kenn fekk ko ca li Seex Musaa wax, kooku lañu war a yëg lim ñu defal te bañ koo jiñ kenn. Waaye tey boo xoolee Yàlla defatul dara, lu xew rek am na kuñ ko jiñ. Seex Ibulaay Touré Yàlla na fi yàgg te wér da ko doon wax, nee na li nit bañ loolu la Yàlla bëgg, mooy tuuma. Daa bëgg lu xew ñu ne ko yowa. Seex Musaa nee na Yàlla yowa yowa rek la soxla, Allah Allah Allah. Loolu nag tawhiid yaqiin moo koy def. Mu neex mu naqari nga xam ne kenn rek la, laa hawla wala quwwata illa bihi. Kenn amut, kenn mënut, kenn sañut. Loolee nag xam-xam la boo xam ne nit daf koy xam, te nit mënta judd rek xam ko, faaw toppante am. Lii moo waral toppante bi. Lii moo waral Seex Ibra Faal seeti Serigne Touba jaayanteeg moom ba xëy àgg ci Yàlla bañ ne mooy baabul muridiina. Te mbooleem li ñuy wax ci xibaadaat, gis nga nit ñi sax chaque jour ñu ngi ciy werante ne daawu ko def, te taxut mu mosa mooy Yàlla. Gis nga lii ñu jàppe ne mooy jaamu Yàlla, nit ñi ñu ngi ciy tënku di jaamu Yàlla, mais jaamu Yàlla ñoom événement li xew di xew di dem di dellu si la ñuy jaamu. Neexut mais moo am. Xoola soppeeku gi am bu weeru koor dikkee. Mbooleem bërëbu fowukaay yi ñu doon fowe tëj na tey. Même ñuy suyee théâtre sax dañuy kaañoo jullit yi, dañuy tëj saison. Ku nekkan ci sag mooy Yàlla ak say caaxaan ba weeru koor di ñëw ngay profité ne da ngay tëj saison. Bu weeru koor dikkee nga mel ni nga xam ne noonu la Yàlla gërëm. Balaa weeru koor buñ nee suba la gaa yi woote di woote waat pour ñi doon woor ci weeru koor wi te bàyyi woon ñaawteef ak luñ sib, ñoom ñooy wuy jiwaat bu subaa. Lan la koor def ci ñoom? Yàlla la ñuy jaamu wala koor? Jaamu Yàlla ci la la koor di fekk, koor dem bàyyi la ci. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li ya'buduuni, waxut ilaa li sàkkaat wala ilaa ajul bayti. Bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma.
Jaamu Yàlla dañ la ciy régler ba nga ne cocc daa iman ngay jaamu Yàlla. Lépp lu ñëw ci lii, lii ñëw ak a dem, loo xam ne yonent bi moo ñu ko andil, bu dikkee nga jaamoo ko Yàlla, bu paasee nga mu ba ngay jaamu Yàlla. Niñ koy misaale mooy montre, da nga koy jënd mu bees tàq, waaye soo ko réglé wul mbaa nga may ko seen, du la jox heure normale. Nit mën nay dund di dox di këndëng këndëng yi, waaye wallahi tegoogut ci jaamu Yàlla. Montre yu baax yëpp bokk heure, xanaa yin réglé. Da nga koy réglé ba teg ko ci heure. Noonu la ñuy jàppe nit, réglé ko ba léppam di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ak nit nag ak jaamu Yàlla ak jëmm nekkul benn. Nit moom ak jëmm fuuf seen ànd yàggul te dañuy tàqarli ko. Jëmm li mu doonan lay doonaat. Nit la Yàlla soxla te moom la waxaloon démb, moom lay réglé. Moo tax Cheikh Moussa ne nit ak jëmmam du benn. Moo tax sëriñ sépp di woote tasawuf, buñ toogee waxtaan ak waa kër Cheikh Moussa te ak saa jàkkaarloo am, ñu xam ne li Cheikh Moussa wax mooy dëgg. Parce que la ñuy dégg nit ñi foofa, nit ñi nekkuñu fa. Barki démb rek maa ngi koy wax daan ak benn waay, maan yéen li ngeen di wax dafa ëpp. Ma ne ko ci yow la ëpp, parce que yaa amul dégg. Ndax fi lii nu ñuy sonalee ak li sëriñ bi oote du benn. Sëñ bi daa noppaloon nit ñi ba kenn ku ci nekk boo ñëwee ba mu def ci yow li muy def ci yow ba pare, sampal la ak daaru. Képp ku fa bàyyi ko foofu lañ lay denc. Nit ku nekk ñam péncoo lan lay péncal. Waaye medd nga fay ci ay millions wala nga fay ci nangami junni, yóbbu ko ci bërëb sàngam, balaa déwén nga ñëw fekk kooka see nga dencaat fa keneen. Xam nga ne ki ngay denc nekkul foofu, nekku fa. Moo tax Seex Moustapha am na ci Daraame da ko waxoon, sëñ Seexu Daraame, mu ne man Seex Moussa rey na ma, rey na ma, sang na ma, sang na ma, jullee na ma, rob na ma Tuubaa. Waaye kuy xaar jëmm tàqalikoog ruu ñu door laa defal loolu, perte nga. Kon sëriñ bu mat sëriñ fii lay jaar ak taalibe, daf lay tarbiya, tarxiya la, tasfiya la, ngay dund te fekk dee nga. Kon lii la Cheikh Moussa oote, mooy xam Yàlla ci baatub laa ilaha illallah. Afdalu ma qultu anna wa nabiyuna min qablihi laa ilaha illallah. Li gën ci li ma doon wax maag yonent yi ma jiite woon mooy laa ilaha illallah. Bu ànd ak xam nag lañ wax. Kon laa ilaha illallah moo gën ci wax, moo gën ci dund, moo gën ci jëfe. Te képp ku ci gindeeku dootoo bokkaale Yàlla, ndax dootoo séq ak sa morom, sa borom ngay séqal, dootoo waru. Ñu su xamul Yàlla faaw ci waru lay dëkk. Diw bett na ma rek ngay dégg, li ma ko lebal ak li ma fayee. Yàqu-yàqu yi fi mu toll jéggi na dayoo. Dañ koy misaal chaque jour, foo tourné maa la gën a bàndeek, maa la gën a xajeek, maa la gën a reew ak maa la gën a nàngam rek ngay dégg ciy jullit. Barke sëriñ nàngam dinaa la def nàngam. Ndax kon sëriñ si seen liggéey mi ngi dox? Ndax loolu warul jeex? Xanaa maa la gën a baax sax. Nit kay bu fekkee am na sëriñ mu defar ko ba mu defaru, dafa war a fexe ba mu am lenn kese, muy dëgg ak njub, baax kese. Lu waay am na jël, moom li mu am na ciy tibb di joxe rek. Waaye feeg yaa ngi am loo xam ne ab safaan la, ba ku la ko def nga am loo ko fayee ci safaan, yow dese nga. Te loolu moo tax a jox turuxu suufi yi, mooy defar nit. Loolee nag moo jafe ci jamono. Moo tax Cheikh Moussa waxoon ne oto yëpp a ngi daw, waaye oto bu ndaw yëpp a ngi daw, waaye bu mag bi dafa paan. Mu ne ñaar ñoo yëg paan bi nag, muy Cheikh Moussa Cissé ca Daaru ak Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack. Mu ne kenn ki amul ay kale waaye ñime naa laal paan bi, kenn ki nag am na ay kele mais ñimewu koo laal. Mu ne Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack yëg na ne oto bi paan na, am na ay kele yu ko dépanné waaye ñimewu koo laal. Ndax xam-xam bi boobu képp ku tëb daw dal ci digg bi, lii nit ñi yaakaar nga dégaase ko ngir wane Yàlla, coow am. Ba mu taxawee naan julli du jaamu Yàlla, or du jaamu Yàlla, asaka du jaamu Yàlla, dem Màkka du jaamu Yàlla, ñam ko doon wax dañoo fëgg seeni dàll dem. Mu ne leen dem leen, xam naa li ngeen tax a jóg, waaye man lu ma wax damaa dëggu dëgg barab. Te boo dikkee mu ànd ak yow julli. Kon lam la bëgg na woon loolee la ñu bari ñi mu wuta na laal. Mu ne man nag aw may kele waaye ñime naa laal paan bi. Mu waxal ne mu ngi ñaan ay ndongo yoo xam ne buñ dikkee dañuy jàng ba xam li ci téere bi, ñëw mu jox leen xam-xam mu dem tasaare ko. Defe naa loolu moo nu jotale ñun. Kon kele yaa ngi nii.
Waxuma sax ay kele 19 ak nangam, ay kele mulet la am. Nu viis toll nga réglé ba mu normal nga tijji. Mooy li ñu waxoon te loolu lañ gëm. Mboolem nitu Yàlla yi, kenn ku nekk da ngay dem ci téereem gis mu bind nangam: jës bul xulóob, Masaalikul Jinaan, Maxaalixu Niiraan, Tasuudu Sixaar. Benn téere Cheikh Moussa bi mu waxal na du bind ay téereem, dañuy dox di wax. Dégg naa ko ci wax ji. Benn téere ngay dem fekk ci maqaama yooyu yëpp, mu jës bu sab xol ba nga am mahaba ci Yàlla, mu sóob la ci àjjana ji. Maxaalixu Niiraan, gis nga ko. Yooyu ay maqaama la yoo xam ne dafa war a nekk ci biir jëmmi doomu aadama, te loolu mooy téere Cheikh Moussa yi. Koo xam ne mën naa bañ a sax fer ijji, te boo toogee ak moom lépp lum la wax nga ne ko sëñ bi wax na ko sàngam, wala addis wax na ko, wala alxuraan wax na ko. Loolu la Cheikh Moussa def ci ñun. Kon ñoo ngi tuub tey jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.